Jeunesse moom itam amoon na benn convocation fële ca caserne Samba Diéry Diallo, section de recherche. Gannaaw itam ab audition, ki ko assisté itam di maître El Hadj Diouf ak maître Oumar Youm, moom Pape Malick Ndour daal dinañ koy libéré après audition. Sa jàngat?
Bon, Abdou Khadre, bi ma déggee ni Pape Malick Ndour dañu ko convoqué, te ñi ko convoqué mooy section de recherche, j'ai été surprise, wax dëgg Yàlla. Je pense sax avant ñuy ñëw ci di ko tere muy génn réew mi, bi muy dem aéroport, fii laa toog ma ni la Pape Malick, bu fekkee ni yoon mën na koo woolu ci ñaari mbir. Pape di nekk na fi directeur général, maanaam tey bu ñu doon wax waxu Prodac, bu doon problème bii ñuy wax waxu Prodac la, jarul ñu naan ay vice de forme war na cee am wala vice de procédure. Mais bii ñu ko woolu, casquette lan la ñu évoqué? Le ministre de la jeunesse. Ma ñëw, loi numéro 2002 10 du 22 février 2002 portant loi organique sur la Haute Cour de justice, modifiée par la loi organique numéro 2008 39 du 20 août 2008 relative à la Haute Cour de justice et la loi numéro 2012 26 du 8 décembre 2012 portant loi organique sur la Haute Cour de justice. La nouvelle constitution, en son article 99, institue une haute cour de justice et en détermine en même temps la compétence à l'article 101. Gis nga, Abdou Khadre, li ma la limal léegi nii, moom moo tax Haute Cour de justice lii moo définir composition wam. Ñan ñoo war a dem ci Haute Cour de justice? Naka lañ leen di évoquer? Kan moo ci war a dem? Le ministre, ah, dans l'exercice de ses fonctions, n'est justiciable que devant la Haute Cour de justice.
Privilège de juridiction.
Privilège de juridiction. Waaw, privilège de juridiction. Mu am mënoo koo topp ci dara. Est-ce que xam nga bi première fois ma dégg ñu ni Pape Malick Ndour dafay dem section de recherche, fii laa wax Bamba, ma ne ko bu dee li ñuy wax dëgg la, Pape Malick bu demee kenn mënu ko topp ci yoon, kenn mënta am poursuite, garde à vue du ci am, emprisonnement du ci am, dara du ci am. Na mu duggee noonu lay génnaate. Parce que xam nga lan moo tax? Privilège de juridiction boobu noonu. Parce que c'est un ministre, il fut ministre au temps du président Macky Sall. Tey bu ko neexoon sax bin ko convoqué, moom Pape Malick Ndour, munoo amoon na la latitude de leur faire savoir que du ma ñëw, mënu leen ma convoqué, wala su ngeen ma convoqué du mujj fenn. Su ko neexoon moom Pape Malick Ndour mënoon na évoqué loolu. Après mu bañ a dem. Mais moom moo tenir rek dem, xamoon na ni su demee itam day ñibbiwaat librement, kenn mënu ko topp ci dara, parce que moom mii di Pape Malick Ndour, et je le dis ici, kenn rek moo mën a àdd ci moom jëm ci wàllum yoon, muy juge bi nekk ci Haute Cour de justice. Loolu kese la, loolu dong la.
D'accord.
Lu jëm ci wàllum inculpation, lu jëm ci placement sous mandat, lu jëm ci leneen ak leneen, c'est le juge, seulement le juge bi nekk ci Haute Cour de justice moo ko mën a def ci ndoddu Pape Malick Ndour, moo ko mën a def ci ndoddu keneen ak keneen. Yow da nga fàtte Mansour Faye ba ñu ko fi convoqué, nu ñu def? Moustapha Diop mu nu ñu def? Loolu la nag. Léegi de ce fait moom mii di Pape Malick, ba muy dem, xamoon na ni il partait juste pour revenir chez lui. Moo tax démb mu tenir communication bi mu teniree. Ça veut dire démb il est pourtant démb junj na yu bëri. Mais ni mu ko waxee la, mais te waxal na leen moom bu baax nii day dem rek pour ñëw et que par élégance. Dégg nga, par élégance moo tax mu dem. Parce que il pouvait ne pas y aller.
Dafa doon jouer aussi ci politique.
Waaw, da doon li mu def nii yëpp politique la.
Y a tant d'événements yoo xam ne jaar nañ fi ci ay ñoo xam ne convoqué nañ leen, ñu ne ñoom daal beneen juridiction moo leen war a convoqué.
Waaw, mais déggoo ma de, Abdou. Pape Malick li mu def depuis bërki démb arrestation ba léegi yëpp politique la. Lépp ça entre dans le cadre de la politique. Il est en train di def maanaam pas gagner ay sympathie, mais pas nit ñi di wax ci moom. Xam nga ñoom Abdoulaye Wade moo doon wax naan politicien day mel ni ñomboor. Nan lay tudd rek yow. Nanuy wax say wax rek nan lay tudd. Maintenant il savait très bien que moom mii di Pape Malick xamoon na ni da doon dem rek pour ñibbiwaat këram aisément, ndax section de recherche ci li ñu koy laaj dafa am ay limites yu nu nar a teg. Est-ce que xam nga compétence bu nekk dafay am ay limitam? Tey bu doon Haute Cour de justice la, na mu waxee démb du ko waxee ni.
Confiance ga mu waxee démb du ko waxee. Défi gi mu doon défier.
Peut-être aussi qu'il n'a rien à se reprocher. Loolu aussi il faut ñu bàyyi ko xel.
Waaw, mais bokkul.
Ndax itam ci biir audition bi, bu ñu sukkandikoo ci maître El Hadj Diouf, dafa nier carrément fait yi ñu koy reprocher jëm ci ki nga xam ne moo di Pape Abdoulaye Touré.
Waaw, xam nga déjà loolu ñëwaguma ci. Xam nga Abdou Khadre. Leen dafa am tamit ci mbir yi. Moom démb communication laa la wax bi nga xamante ni Pape Malick déroulé na ko. Wax na ko Sénégalais yi dégg. Xam nga lan la woon? Maa ngi dem, maa ngi ñëw. Jarul ngeen may gunge, jarul ngeen di stressé, jarul ngeen di sonn. Def na ci politique, jeex na. Léegi maintenant boo ñëwee ci fond bi, lii maître El Hadj Diouf wax, xam nga maître c'est un avocat. Maître c'est un avocat. Léegi nag avocat la boo xamante ni li muy def mooy layal client wam. Client la am, layal ko. Léegi nag stratégie lay topp ba pare. Maître xam ñëpp xam nañ ni de fu mu jaar def ci show ci ay dossier, loolu la ci def rek. Xam nga ni mu orienté moom tamit communication bi ci Pape Malick Ndour bi. Nee na Pape Malick su ko neexoon sax du ñëw, parce que ñi ko woo waruñu ko woo. Moom haute cour de justice la ko waroon woo, mais dafa ni rek dafay ñëw wuy si parce que justice dëkkam ñoo ko woo en quelque sorte. Xam nga lii la wax. Beneen bi nee na laaj ñu dara Pape Malick Ndour. Maître El Hadj Diouf moo na wax loolu. Nee na Pape Malick dugg génn la def, laaju ñu ko dara. Lan ko li ñu ko laaj mooy nan nga doon dundee jamonoy mars 2021 wax li fi doon am ci sa wàllum sécurité et tout ça. Même maître El Hadj Diouf sax ñëwaatut ak ñun, ndax moo ñu doon nettali, ñëwul ak ñun ndax laaj nañ ko lu jëm ci mbirum Papa Abdoulaye Touré. Alors que man foofu laa doon xaar maître El Hadj Diouf, comme daf ñu doy dafay wax rek. Mu xamal ñu kat ni ñu ah laaj nañ ko kat ci Abdoulaye Touré, mais lii la ci tontu, nii la ci tontoo, ñun ñu xam. Mais loolu tamit amu si. Loolu tamit amu si. Et que xam nga le truc de Pape Abdoulaye Touré ak Pape Malick Ndour. Abdou Khadre, man xaw ma woon, yow xamoo, keneen xamul. Moom mii di Papa Abdoulaye Touré.
D'accord. Moom la. Mbokk internet, yéen ñi nga xam ne dañuy seetaan, une nouvelle vient de tomber sur le premier ministre Ousmane Sonko. Dinañ ci ñëwaat incha Allah. Taxaw leen xaar ma ngeen abonné te it di partager, di liker. Alors soxna Ndack, nga continuer ci ki nga xam ne moo di Pape Abdoulaye Touré ak Daouda.
Pape Abdoulaye Dama ni xamoo, xamuma.
ak Pape Malick Ndour.
Ñii duñu suivre xamuñu. Papa Abdoulaye Touré moom moo tudd turu Pape Malick Ndour ci dossier bi. Tudd ko yem ca, da koo tudd ba pare décider porter plainte contre moom mi nga xamante ni moom moo di Papa Malick Ndour, Antoine Félix Diome ak ki nga xamante ni moo di général Moussa Fall. Abdou, man xamuma, yow xamoo. Ah, Père Mbacke fekkewul, Serigne Modou Moustapha Lo fekkewul, Baye Sey lay mii toog fekkewul. Ñi mani la rafet na mii fekkewul, xamuñu. Ñun xamuñu, ñun dañoo toog ay manifestation am fi ak séquelles yi mu fi bàyyi yépp ba loolu yépp jàll. Ba mu jàllee, ñu gis ab jeune sénégalais étudiant de surcroît taxaw mu ni bin ma doon torturer, ndax ñun gis nañ ay image torture fii sénégalais yépp laa la wax. Gis nañ ko mu sol t-shirt bu ñuul, ñu teg ko fenn foo xamante ni loxo yi ca ginnaaw. Image yooyu ñun ñëpp gis nañ ko. Mais kooku noonu dund loolu, moom moo taxaw ni sénégalais yi lii ma dund ba yéen ñëpp ngeen may masawu, ku ne di ci indi ñëw. Pape Malick Ndour loxoom génn ci. Moom moo nu ko wax. Pape Malick nee na xamul Papa Abdoulaye Touré. Léegi yow Abdou Khadre, entre moom ay nitam ñoo ma def ak man xamuma, justice la ñuy bàyyi mu àddu ci. Ndax day nekk benn clameur populaire, kenn ku nekk naan xam na ko, xamu ko, moo ko def, moo doon déedéet, duñ fi tuumaal kenn. Lan moo ñu biir ni ñu Pape Malick Ndour moom ay nitam ñoo doon mën di torturer ji Pape Abdoulaye Touré? Lan moo ñu wax ni ñu Pape Abdoulaye Touré par exemple am trop ay amul woon ay traumatisme et cetera et cetera? Lan moo nu wax nu il n'a pas vécu moom Pape Abdoulaye Touré yeneen sax yu gën a tar? Xam nga ñun xamuñu. Foofu dossier bi ba tey benn nit mënu la cee waxal nii ah nii bee. Léegi Pape Abdoulaye Touré mi mu concerné, pourtant moom la section de recherche njëkk a woolu. Mu ñëw toog jàkkaarloog enquêteurs yi, moom waxoon na ni am na ay preuve am. Nit nag bu ñëwee ne la am na ay preuve, preuve xam nga doo ko génnee ci mbedd. Doo ko wane ci penc. Yoon nga koy jébbal yoon, ñu évaluer ndax preuve yi nga indi c'est suffisant ou insuffisant pour pouvoir nag émettre des poursuites judiciaires à l'endroit de X ou de Y. Parce que juge bi moom mooy xool, à charge ou à décharge, selon les preuves qu'il a devant lui.
Bu pour mën a def ay poursuite am. Léegi Pape Abdoulaye minimum moom Pape Malick la yóbbu na ji la mu yor ci ay preuve ak yépp fa nga xamante ni moo di kanamu yoon. Léegi nag Pape Malick Ndour moom itam du ci penc mi lay setalee boppam, du ci plateau de télévision, du ci porte presse, du ci woote point de presse, déedéet. Du ci loolu lay setalee boppam. Moom itam ci kanamu yoon lay dem pour setali ji boppam. Parce que les Sénégalais, xam nga tey tuuma Abdou dëgg la, tuuma dafa metti wey tuumaal nan ñi yaa ngi gis ses partisans. Ñu naan waaw dañu nekk di tuumaal Pape Malick, nit ku baax la. D'accord, ñun xamuñu ku baax, xamuñu ku bon. Ñun li ñu xam mooy les faits. Li ñu xam mooy un jeune Sénégalais nee na bi ñu koy torturer ay nitu Pape Malick Ndour la. Ñoom loolu moom loolu la wax. Léegi Pape Malick moom it bu mu porte presse, bu mu fi point de presse, bu mu fi conférence de presse, bu mu fi presse.
C'est son droit nag aussi.
Non, dama ni bu mu fi presse, xam nga lan la war a def? Na xaar ba yoon woo ko mu yóbbu ji ay preuve am. Abdou Khadre, entre yaa ma def defuma la, du ma yenuloo sama combat bi mbedd mi. Mbedd mi lu ci seen yoon. Ñun gis nga tey aujourd'hui, il faut que la justice doit éclairer la lanterne des Sénégalais sur les dossiers concernant mars 2021 ba février 2024. Abdou Khadre, numéro 9 bi kan la? Pick-up, pick-up, xaaral ma ñëw. Pick-up bu blanc boobu ñu doon wax moo doon jëli di indi, ñam doon jëli di indi di leen yóbbu ci ay bërëb. Ban pick-up la? Ka ko doon dawal kan la? Fan la ñooñu doon dem? Kan ñan ñoo nekkoon ci ginnaaw ñooñu? Waa léegi Abdou, yooyu du ay réponse. Ñi nu torturé ñu si mel ni ñoom Pape Abdoulaye Touré mii nii bëgg ñu rendre leen justice. Waa léegi duñ ci wax. Loolu duñ ci wax. Waa léegi ñun wax ji du bëri de. Pape Abdoulaye Touré moom moo tudd Pape Malick Ndour. Dégg nga ma, justice tuddul Pape Malick Ndour, Soxna Ndaak tuddul Pape Malick Ndour, Germine Michel tudd ko, Aminata Dione tudd ko, Ablaye Wade tudd ko. Pape Abdoulaye Touré moo ni Pape Malick ci nga bokk. Ba muy porter plainte, pourtant mënoon na porter plainte ku nekk, mais moom dafa ciblé. Dañuy Antoine Félix lay porter plainte, dañuy Pape Malick lay porter plainte, dañuy général Moussa Fall lay porter plainte. Léegi nag niveau de responsabilité ñooñu wu tax mu bàyyi fi ministre yëpp ñëw ba ci ñett ñi ni dem ba ca ñaar ñi ah général bi ni ko yéen laay porter plainte, lan moo tax? Ndax Pape Abdoulaye dafa xam ñun lu ñu xamul. Est-ce que Pape Abdoulaye Touré dafa détenir ay preuve? Na Pape Abdoulaye moo fi taxaw moom itam mu ni am na ci gendarme boo xamante ni moo ko doon wax massa. Ba ci mujj bi ñu neen ay gendarme bi sax dañ koo mujj a affecté ak dañ koo mujj a génne ci yeneen yi mu nekk ak yooyu noonu. Ah mais arrêté na, nañu arrêté nag. Léegi nag ñoom ñaar ñëpp, bu ñu porter presse nañu xaar. Comme yoon ubbi na dossier, bu ko defee yoon leeral ko, ñun ñu mën a xam après nag lan moo xew.
D'accord.
Loolu la rek.
Jërëjëf Soxna Ndak Mbacké ci leeral yu am solo bi jëm ci dossier bu Pape Malick Ndour ak.